Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee kan nga aboneel. Lu jëm ci li nga xamante ni moo di combat bi nga xamante ni moo indi woon laam-laam muy diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Yëf yi la cay tukkee moo di ni kii di Sa Thiès moom mujjee jox ndam li, waaye ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux génn na ngir attaquer ñi nga xamante ne ñoo di waa CNG, ci ni kat li ñu war a indi moo di lii di VAR mën a ñëw, nga xamante ni lépp lu am ñu mën a dem xool ca VAR ba ak ci fee ci quatrième arbitre bi. Ndax kat nee na loolu ci gis nam lu yomb la, te it ndax CNG dañoo bëgg di lekk seen xaalis wala lan moo ci mën di xew. Waaye daal lu mënti am, ñu jox leen kii di Gris Bordeaux, moom mu waxal ko boppam ci li nga xamante ne mi ngi ko doon wax ñi nga xamante ne ñoo di waa CNG, di ay kàddu yoo xamante ne mu ngi leen ko jëmale woon ci attaqué leen ci lu jëm ci VAR bi nga xamante ni moom lañ leen di gàntul booba ba léegi. Ñu ànd teewlu ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux ci li nga xamante ne mi ngi ko doon leeral.
Mais président, VAR, c'est quoi VAR? Pourquoi wala ngeen da ngeen di bëgg mbër yi di def ay recours 5500 recours yi, wala recours yi dafa leen neex, wala recours yi li ngeen di si ñogmanté mu dafa leen neex? Ah, mais loolu moom VAR moom, président, benn da ngeen di VAR bi da ngeen ñu koy bañal pour di lekk suñu xaalis. Non, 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 président, man non, dama naan parce que VAR dafa yomb. VAR dafa nekk, c'est quelque chose de très facile. Mooy quatrième arbitre, xaw ma cinquième arbitre, day toog yor écran bu mag, toog xool bu combat bi amee litige, avant que muy jékkati loxo, mu ñëw toog xool comme VAR yi xew yëpp, xool ba mu c'est pas obligation ni coûte que coûte dafa war a yëkkati loxo adversaire bi.
Loolu moo di kàddu yi ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux, muy ay kàddu yoo xamante ne mi ngi koy jëmale ñi nga xamante ne di waa CNG, ci naan ñoom buñ bëggee def VAR mën nañ ko defal seen bopp, ndaxte kat yeneen compétition internationale yëpp noonu la ñuy def ca VAR, nga xamante ne lépp lu xew dañu mën a dem xoole li nga xamante ne moo di VAR bi, mën a gis résultat bi ci saa si. Waaye daal lam d'accord moo di coûte que coûte rek ñu ne dañuy yëkkati loxo avant tout, après nga def recours, ñu door a joxe waat drapeau ya ci aju. Moom daal Gris Bordeaux loolee doon xamal ki nga xamante ne moo di président CNG ngir ñoom ñu xoolaat li nga xamante ne moo di seen règlement yi ci nii ñu ko bëgg a tege, ci ne ndax ñoom dañu bëgg di fu ñu toll di dagg seen xaalis wala lan moo xew. Loolee daal kii di Gris Bordeaux moom la xamle gannaaw ba nga xamante ne doon na am jano ak ñi nga xamante ne di woy taskatu xibaar yi, ak it lam doon wax ñi nga xamante ne ki nga xamante ne moo di kilifa fee di CNG, ndaxte la nga xamante ne ñoom moom lañ gis moo di ni ñoom mbëri li nga xamante ne moom lañ leen di teg dafa métti lool, ci naan li jëm ci VAR ak ya ci aju ci li nga xamante ne moo di combat yi léeg-léeg du leer. Lam bëgg nag moo di combat bi mu man di leer, bu dee VAR ba ma nga fa, nga xamante ni lépp lu xew rek ñu mën a dem ñoom xoole VAR bi balaa dara xew, ndaxte bu boobaa ci la résultat yi di leer naññ. Loolu moo nekkoon kon li nga xamante ne moo di li Gris Bordeaux di wax jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoo di waa CNG.